Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di dellu di leen nuyu, di leen masawu, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne 2 at wala lu ko ëpp defuñu ko. Ñu ngi tàmbale nuyu bi ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy ñi jiite liggéey bi, bala ñuy egsi ci kilifa yi nga xam ne président moo leen yebal. Ñu tàmbalee ko ci Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne moo nekk Brescia te jiite fa lépp lu jëm ci mbirum diine. Ginnaaw bi ñu nuyoo président Modou Mbow ak Moustapha bi sës ci moom, wante ñu nuyu tamit soxna Njéeme Caam mi jiite soxna yi, di leen ndokkeel ci seen bés bi. Di nuyu xale yi, di nuyu nag mbooleem gox ñi nga xam ne ñëw nañu te jóge ci yi nga xam ne mooy gox yi. Gis nañu daayira yépp, gis nañu daayira Genoa, gis nañu daayira Touba Veneto, Novara, Treviso, Parma ak yooyu yëpp gis nañu, ak délégation sunu mbokk yi nga xam ne damay wax faral di wax ne damay gêné wu sax di wax ay tiyaan ak yooyu. Defe naa barki démb bi ngeen waxee, ñu wax leen ne ñu waxal leen ci, dama leen ne sax wax tijaan ak murid la sax, kooku dafa xewi, loolu dafa xewi, du lu ñu nit ñi weesu nañu foofu. Kon yéen it noo bokk, ñoo yéen a bokk liggéey bi, ngeen teew ci, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen gërëm nag ci ni ma ko waxee sànq. Lii 2 at yi amul ndax dogal bi fi sunu borom dogaloon, waaye kooku ci nga xam ne moo dogal dogal bi muy Yàlla, jógu fi te du fi jóg. Buñ jàpp ne mukk ne li am ci 2 at yi lu bees la, ba àddina sosoo ba léegi noonu la doon demee. Wax xam ngeen ko ci aadama ne ko sunu borom génnee fa mu nekk muy àjjana. Wax naa sax ne bu ñu ko jàngatee am na sax lu ñu ci def, xëy na jërul wax fii, waaye dafa mel ne aadama lu nu dal moo nu ko teg, ndax Yàlla daf ko wax ne ko wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azman. Pacte bi ma def ak aadama, aadama amul détermination, amul jom. Kon Yàlla boote loolu dafa topp doomu aadama, ndax nekk àjjana Yàlla dara manquéwul, mu jox la lépp, benn benn rek, benn jumtukaay képp bu fa nekk, mu la ne bu ko laal, bu ko jege, nga jege ko te dara manqué wu la, mais kooku ngor du ko def. Kon lu nu dal mi ngi déparé foofu. Li nu tàmbali nga xam ne lépp lu nu Yàlla won, buñ ca jógee, bu ne won, buñ ca jógee mel ne fàtte nañ ko tam di ko wax ci alxuraan. Daf may nit, daf may ñaan, su ma ñaanee, su jàqee ñaan ma, su ma ko mayee, su noppee fàtte. Waaye buñ jàngee histoire danañ xam ne lii fi am mësu fi jóg. Mbas yu ne am na ci àdduna, Yàlla yabal na ay mbën tuufaan, xam ngeen ko, ku noo demoon na ba kenn desatul ci àdduna. Lu ne lu ne Yàlla wane na ko ci ay yu doy waar yoo xam ne ay deret way dam wal xumal wa dafaade wa dem, loolu lépp ay mbir la yoo xam ne sunu borom wane na ko ci doomu aadama. Fi mu ne nii ci àdduna bii rek sax it lu ne gis nañ ko fi, gis nañ ko fi yiw bi am, waaye taxul doomu aadama lii amet bërki démb ñu jóge ci ndagam, xëy na Yàlla na fi jóg, waaye loolu lañ yaakaar. Waaye lii ci topp tamit di ko junj léegi, bu ñu jàpp ne lu tuuti la, ndax guerre mondiale bu ñaareel bi ak ba ko jiitu, li ci ëpp ci li ko sos lu tuuti la woon. Te defe naa ne bu ñetteel bi bu dee am koy bu jàpp ne bu ko Yàlla moo xam, waaye àdduna sax mën na ci jeex, ndax tàmbali nit Du am lu mu lekk, lam doon am duutu ko am te demagul fenn. Mu wóor ne su yàggee nit dana dem ba du am lu mu bëgg a lekk sax duutu ko am, wala moo koy defal boppam. Mais kooku ku ne xam na ne kon fitna la, te fitna dañ na du yem ci bopp borom, nañ koy bàyyi xel bu baax. Kon nit ñi nañu jàpp ne nu fii ngeen nekk nag, ñi ngi ndokkeel nag waa jamiya bi, ndax wax nañ ne ay 8000 kaamil la ñuy jàng ak ay xasaayid. Mais loolu mën na yor àddina bi, mën na koo yor. Te it bu leen xeeb seen bopp ci li ko téye, ndax Yàlla Yàlla la rek. Wax naa leen ne Nations Unies du caaxaan. Salle ji gën a mag ci Nations Unies, nga xam ne assemblée générale kenn mosu fa wax lu dul lu jëm ci àdduna, te ay kilifa ko fay wax. Suñ demee ba jox na ko nu fi dafa wax diine, te amuñu pétrole, amuñu led, amuñu, mais kooku la ka ko def xam na ne lu nekk ci nit ki moom moo tax mu def ko ci. Kon nii nu def di xalaat di jàng ay kaamil alxuraan, nga xam ne alxuraan lépp a ngi ci biir, lépp Yàlla ëmb na ko ci biir, mi ngi ci Shifaan wa Rahma sax wax na ko ci, lu nekk ngi ci biir. Kon yéen ngeen di ko def di jàng ay xasaayid yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ci tagg yonent bi, daf ci ñaan lëm war a def yëpp def ak ñeneen ñi nga xam ne mooy ay kii. Mais kooku jàpp leen ne waaye nag lu mu mën di doon, bu ay musiba dee dal feneen det, Yàlla moom la mu wax wax na ko ba noppi, du yem ci bopp borom. Kon loolu bu leen ci jóg, waaye ñu bàyyi xel nag ne yii jamono ji jafe-jafe jii di am, nan bàyyi xel ci képp koo xam ne da nga daan dépenser 1000, fexeel ba wàññi ko, ndax xamuñu fu mu yem. Sunu réew it nañu jéem di liggéey moom mbay mi. Defe naa ne monsieur le, danaa ci dellusi, le ambassadeur Pape Abdoulaye Seck du nekk nit koo xam ne nit ku xam àdduna, nit ku xam liggéey la boobu, te mbay rek moo mën a def, moo mën a def. Maa ngi koy tooñ léegi naa ko, ah yow de président jox na li, waaye yow de ay scientifique, def naa ne benn minute képp bu ñu ko toogee te nekkuñu di la xalaat lu jëmale àdduna, kooku defe naa ne day mel ne lu jëm ci loolu. Waaye fii nga nekk Yàlla na fi Yàlla sàmm. Mu mel ne kon li mu wax ci ñun it, damay wax ne nit bu fekkente ne boo gisee ñuy wax ne ñun dañuy informer, duñu publicité. Bari na loo xam ne boo fa ñëwee ba gis ko, yow nga xamal ko sa bopp, nga mu nekk ci sa bopp, dafa gën a wóoru nga wax ko ci kaw rek nit dégg ko. Nit ki nga xam ne dafa xam, damay wax ne nit bu fekkente ne da nga nekk nit, boo ku la koo xam ne bu la waxee wax bu niru lu neex te nga xam xool ko bu baax xàmme ko, da ngaa war a tiit, da ngaa war a laxasaayu, mooy du la jay. Te lam lay wax bul def ne daf lay bëgg loolu neex, mais dafa bëgg li nga nekkoon nga nekk ci. Moo tax li mu wax ci liggéey bi, xam na bu baax affaire njàng. Kon loolu tamit nga xam ne ñun tamit na ngeen ci jàpp nag, parce que njàng tamit dafa nekk loo xam ne du jeex. Loolu tamit ñu ngi leen ko li ci des mooy kon na ngeen fexe ba gën di économiser, wàññi lu ngeen am ko néew, ngeen di ko bàyyi xel, lépp lu ngeen mën a fexe ba di ko def, ndax Yàlla kat maye na nit muy xalaat lu egseegul. Xay bu moom rek moo ko xam, waaye may na nag nit mu di ci xalaat. Bu ko defee dana tax fii ñu toll ci jamono ji, xamuñu fu muy yem, xamuñu nu muy demee ak fu mu mën a yem. Bu yemoon tey sax jafe na ba noppi, ndax am na loo xam ne pour ñu dabaatal ko foog mu nekkaat ab diir. Bu ko defee loolu lépp daf ci bokk. Bopp loolu weesoo nag, kon monsieur le ministre, ñu ngi lay sant di la gërëm, nga jottali ñu ba tey santu président Macky Sall moom itamit, ndax ni ngeen ko waxee fii ba mu dooree léegi sëñ Mourtala nekk fii, at bu jot dana yónnee ay kilifa, ay ministre, muy fii muy Amérique, ñu ànd ak ñun, ànd boo xam ne ànd parce que xaaru ci ñu gërëm ko ci, xaaru ci tamit ñu sant ko ci. Nuy tamit Yàlla dimbale nañu ba lépp lu ñuy wax rek lu nekk ci ñun la, du ñu dugg ci luñ xam, du ñu jay. Kon lu mu ci def ci ñun dafa fekk mu def ko. Loolu tamit ñu ngi ko ci nga santal ñu ko bu baax, te xam ne loolu ñun ci doxin boobu rek lañu fas dox. Di la sant, di la ñaan nga santal ñu tamit seen consul bi fi nekk muy Lamine. Wax ngeen ko, jàmbaar la, waxoon nañ ko démb. Ambassadeur bi fi nekk di ko moom itam li ko indi diplomatie la, waaye nit la koo xam ne mën nañoo jariñoo ci moom ci lu bari. Loolu tamit nga waxal ñu président nañu lu bari ci wàllu fi àdduna bi toll nañ, ndax ñun am nañu ay faculté yoo xam ne ay mbay la ni ñu ko waxee.
Am nañ ko Bambey, am nañ ko Ndar, wante bëgg nañu tamit ñu gën a fexe ba gën ñoo may tuuti ay ndax xale yi génn am seen licence jàmbaar lañu. Am nañu, amu ci kenn koo xam ne génn nga ba wax ñu ne ñu da nga bëggoon nga wutal ñu liggéey, amu ci. Ku ci génn da ngay jéem a fexeel defal sa bopp. Te ñëpp ñi ci génn ñëpp te Yàlla def ñu génn, entreprise yu bari dañ leen a jël, waaye dañuy ndokkeel sax ci façon nit bi ñu doon. Mu mel ne kon defar nit ki noonu rek lañ ko mën defee. Kon nag li ci des mooy yéen ñi nekk fii, ngeen nekk ci jamono ju jafe. Bés bi wax dëgg Yàlla yërëmoon ñeewante woon nañ lool. Waxoon naa ne teñ koo bàyyi, ndax at yi ñu génn liggéey amu fi, jafe na. Ñi ngeen dëkkaloon sax dem nañ ba sonn ci gën leen a sonn. Kon ku ne xam ne nekkuwu leen fi ak kon boo gisee ñu nangu ñëw, dañoo xam ne li ngeen pas-pas bi ngeen am ak gëm-gëm gi ngeen am, nit ka koy def fa muy xool kooku booy ba nga jëm ko fa fekk rek, ndax fa mu jëm xam na ko. Loolu moo tax waaye kon dañu naan lii ñu def nag at bu jot ñu di ko def, ngeen xam ne ndam la ci lislaam, ndam la ci yéen, ndax fii kat ab dëkk la boo xam ne dëkku jàmbur la. Bu ngeen ràññ ko fi, bokk leen ak ñoom ay wax, bokk leen ay melo, bekku leen aw ak diine. Su ngeen fi nekkee ba fexe ñu respecté leen, kooku seen garder seen valeur yi moo tax ngeen def ko. Am na noo xam ne bu ne demee woon kenn du leen xool, kenn du leen xool. Loolu nag ngeen am muy éducation boobu wala ay valeurs yooyu nga xam mooy valeur diine, mooy kenn ku ci nekk bu gisee sa morom day defee ne maa nga ci moom. Ba nun ñi sax damay wax ne li tax may wax toujours baatub sëriñ du pouvoir, mais responsabilité la. Pouvoir boo ko decee xool léeg-léeg sëriñ da koy defee, day defee ne pouvoir la, ndax nit toog sa moromu gor mën naa am lépp moo la ko ëppale, mën naa am moo la gën a jege sax Yàlla, nangoo toog ci suuf, nangoo sukk ci sa kanam, nangu laa won lu ne nga xam ne la muy xalaat ci biiram même ak lu mu mën a doon mënoo koo xam, ndax lam la woon moom nga gis. Ku mel noonu responsable da ngay boobu nanguwut a nekk ab responsable da nga am problème, ndax boo ko bëggee jàppe nguur defe na loola loo moom la wala lu mu la jagle la wala lu ne ceew la, mais kooku da ngay def problème, da ngay indi erreur boo xam ne mën na di indi jafe-jafe. Loolu moo taxoon sëñ Touba am ay école am, amoon na ay école, ndax ku ne xam na ni bi fi Mamoor Anta Sali joxe nekkee ci mujj gi daf ko dénkoon daaraam. Mais bi sëñ bi demee, bi Mamoor Anta Sali demee bàyyi ko fi ay 1882, 81, 82, 83, mais dafa jóg carrière système boppam. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci murid yi ñu naan sëñ bi nee na daf ne woon bi Mamoor Anta Sali dem ku fi jàng indi woon demal xaw ma ku fi, mais loolu logiqueul, ndax lu tax mu def ko ba pare lim bind lépp ginnaaw boobu la ko bind. Kuy bind ci xam-xam, mais kooku aayewul xam-xam, mais dafa créer ab système am. Système am boobu mu créer mooy ñi nga xam ne dañ leen war a am éducation, dañ leen a yar, créer ay daara. Sëñ Ndaam Abdourahmane nag fii mooy pépinière bi, sëñ Mbàkke Bousso nga fële, maam Thierno nga fële, maam Mor Jaara nga fële. Loolu ay Cheikh Ibrahima Fall nga ne ci wàllu éducation, koo xam ne mënatoo a jàng, mais mën nga ko defar ba boo ko gisee mooy ëpp gën a am sax la nga soxla ci ki jàng. Mais loolu ay école la, système boobu la sëñ bi def. Yooyu nag dafa mel ne biñ ci jël ñun mooy système éducation bi. Nit koo xam ne bu gëm la teg ci kanam, te gëm googu nag ma di leen ci xamal ne du lu simple. Wax naa leen ne Yàlla ci boppam ñaax na ci ku nekk, waaw, ñaax na ci ku nekk, ndax dafa nekk loo xam ne nee na moo koy joxe, waaye bala mu la ko joxe da fekk nga jaar ca yoon wa. Kon bu nu Yàlla dimbalee nu am ku nu wommat muy sëñ Touba ak mag ñi ci nekkoon, fexe ba nu gëm te xeexuloo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim fi doon xeex lépp, lim fi doon nekk lépp, dafa bëggoon nit ñi teg leen ci wàllu gëm. Mësul xeex pour tooñ wala violence wala yooyu, amu ci intérêt. Wante nun bu nu Yàlla dimbale ñooñu ñëw gis gëstu yonent bi ba wëlbati ko fekk si nu, fexe ba nit ki gëm Yàlla. Bu xasee gëm Yàlla la ca des lépp ay orientation rek lay doon. Gëm mooy jafe nit ku loo ko fexe ba lijjantil la ko, parce que yonent yi fi ñëw yëpp seen échec mooy gëm, ñàkk gëm lañ defoon. Wax naa leen ne nooxin am na 1000 at yu manqué 50, nee nañ sax 50 yi ci la bokk, mais 1000 at nga am ko di ko woo nit, mënu leen convaincre ba egg ci Yàlla di leen di ko wax ne ko woo naa leen guddi ak bëccëg mën a lu ma leen dara. Damay wax ne loolu échec mënu ko weesu. Ak yeneen yonent yoo xam ne kenn ku ci nekk la nga doon woote da ngaa mer wala nga saalit wala nga dugg ci leneen. Loolu Kon dafa mel ni Yàlla bàyyiwul te pourtant ku ci nekk Yàlla jox na la ci ngànnaay loo xam ne loo wax boo ci taxawul Yàlla mën na la ko defal. Mais Yàlla dafa bëgg nit am liberté ci moom, am liberté ci ngëmam. Ki la ko lijjanti nag ba nga mën a gëm dara jaare ko ci moom, mais kooku mënuloo ko, moo tax dañ ko war a téye bu baax. Loolu moo indi seen doxin bii ngeen di dox. Am na loo xam ne boo ko gisee ci nit, moo tax bu nu teeyul ci ñun ñi ngeen di xool, xëy na man sax waxuma, damaa wax rek, xëy na ñeneen ñi, waaye ñi ngeen di xool ci lu baax, ngeen di leen xool ci Sëñ Tuubaa moomu, am nañu responsabilité boo xam ne bu ñu deful ndànk mën na am jafe-jafe. Moo tax dégg ngeen dem may wax naan Sëñ Muntaxa, dama ko ne sëñ bi sa jafe-jafe mooy yow da nga dul nangoo xool bu nit solee bu mu weex bu mu ñuul, tàmbalee ko ci baat bi ba ci baaraam yi, doo nangoo xool mu ba jëlee as kaala wala as mbaxana teg su weex teg ca kaw bopp ba, yow doo nangoo xool li ci des lu ñuul li lépp, bopp ba rek ngay xool, mbopp sa ngay bopp ba ngay xool. Ma ne ko kon da nga teen ba sonn. Ma ne ko li gën a jafe nag fii ñu toll, la weexoon sax mooy kaala sax léegi dafa amut, lépp dafa ñuul. Léegi da ngay mujj di dumóoyu ak di gëmmu, moo tax da ngay sonn. Loolu moo tax ñu wax ne nit ñi nañuy dimbale kilifa, ndax koo xam ne bëggul gis ci nit lu dul noonu, bëggul gis ci nit lu loolu. Loolu lépp nag mooy problème bi am, moo problème mu diine la, mooy problème diine mooy nafeq. Nafeq mooy di wane loo xam ne nekkul ci yow. Moo tax may wax ne léeg-léeg sax da ngay gis façon nit boo xam ne dafa mel ne dañuy def cinéma wala dañuy def ay théâtre, parce que diine du lu ñuy fooyee. Gëm diine conviction la, mais du calcul. Calcul soo ko defee ci diine rek, su ma defee lii am lii, 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 4, kooku calcul la. Diine amul loolu. Diine conviction la, gëm-gëm la. Da nga naan fii laa jëm, Yàlla laa koy defal, ba ma defee pare naa ci. Yàlla sax sequñu sax ak pay, daf la koo wax rek, mais yow bu ci sax xaar loolu. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ñi ànd ak moom mooy yéen ñii. Amoo sax lu ab dépense boo def sa kër, amoo loo sa kër la fa nekk doyul, nga àttana bàyyi sa bés boo xam ne da nga ko waroon liggéey. Am na ci ñoo xam ne tey dañu war a liggéey, am na ci ñoo xam ne seen kër ci boppam dépense amu fa, nga àttana jël lépp sa ñaari dërëm bu ñu la tey dafa mas a toog ci Amérique, ma gis ku yor as mbuus, ku mu taxaw nga génn sa yëf def ca, nga xam ne kooku préparé wul woon loolu. Ma ne ko day na nga def attention, ni ma ko gisee day dafa mel ne da nga jël am raxasu, ku ne nga dékk ko mu raxasu, fexeel nag ba raxasu moomu bu ko naan wala nga di ko xëppoo. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Murit boo ko laajee mu gaaw jox la, du calculer, mais lu dangereux ngo. Loolu moo tax fañ koy segge nag kooku kenn du ci dugg, kooku ña koy segg xam nañ ko. Waaye sama maas gii nga xam ne mënuñu segg, mënuñu sax, xamuñu sax, amuñu sax tame, mënuñu segg dara, dañuy jaxase rek, jël seen radu rek luñ gis. Te gars yi boo leen ne ñaari dem tey, bu ma waxoon ne ku ma dama jox ñaari dem, ñëpp daan ma koy jox fi sax, wallaay, mais du ma ko def, du ma ko def, parce que xam naa am na lu ma xam quand même. Bu ko defee yooyu nañ koy bàyyi xel. Li ngeen di def nag yéen amu leen perte, parce que nit koo xam ne lépp lu muy def Yàlla la ko tax mu di ko def. Bu leen ku leen mën na defe ne da leen di naxit, bu leen neexee na ko neex na ko na leen nax, mais yéen kenn mënu leen a nax, parce que kii def te xam li muy def, mais que kon mënu ko nax. Kon loolu moo tax boo gisee Mourtala di wax loolu, jumtuwaay yi nu am pour liggéey la, parce que jàng dafa metti. Suñ leen waxoon li ñuy fay par weer, mais day niru njistal wala day niru leneen, mais lan moo koy def? Parce que damay wax ne ñun du ñu def blanchiment. Monsieur le ministre, maa ngi lay wax ne ñun bokkuñu ci ñuy def blanchiment. Yow état laay waxal nag. Waaw, xam nga liñ ci jublu du publicité, du dara, mais dañu wax ne yoon wi nañu dimbali Sëñ Touba, dimbale ko ci di bàyyi ñaari dërëm yi ak ñii nga xam ne dañ ko sellal, ñu di leen dimbale. Wante lu ne nga calculer ko, fu ne nga jaar fa, lu ne nga def ko, mais loolu mënul sottil dara. Kon li am solo mooy li ngeen di am seen ñaari dërëm yi, lu muy tuuti tuuti tuuti, mu lew leen doom set, ngeen attan. Bu ngeen amee benn euro wala 5 euro, nit taxaw ne leen Yàlla la, ngeen attan ko, génne ko, sànni ko, ko dem dox wala yéen a xam. Mais kooku valeur yooyu bu leen lu mu met, lu mu niru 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 lu metti, na ngeen ko téye bu baax, parce que du lu yomb. Nit mënu ko def te gëmul Yàlla. Am na ñoo xam ne tey denc nañu ay milliards, te boo bëggoon, boo leen di woon tey damaa bëgg 1000 képp, buñ ko génnee ci seen poste day mel ne àdduna ji tukki lay doon. Kon yéen su ngeen amul dara, amul leen lu ngeen dépensé, te ku leen laaj fu ngeen ko joxe la ngeen naroon joxe dépense, ngeen def ko ngir Yàlla, kooku moo garanti, kooku moo Moo confirmer seenu ngëm. Confirmation boobu na ci ngëm nag, na ngeen ko téye bu baax, bu ko dara yàq. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm, di leen nuyu ci suñu turu mbokk yi fi ñëw, mbokk yi fi nekk yëpp, di ay rak, di ay bokk, ñoom ñëpp ci suñu tur ñu ngi leen ci nuyu, di leen gërëm. Te xam ne xam nañ coono bi, xam nañ sa, waaye coono bi dem ginnaaw yéen seen bopp ngeen koy defal, kooku amul solo. Da sa su fekkoonte ne tey wóor nañu ne ñun ñoo tax ngeen ñëw, du ñëw. Boo gisee biñ ñu waxee ne ñoom, ma ne leen teñ maa dimbali, ginnaaw jamono ji dafa naqari, nañ ko bàyyi. Ñu ne ma gi ma demee ba ci biir nag, ba toog sama beru, ma ne mais est-ce que man maa tax sax nit ñi di dajaloo? Waaw, kon man ginnaaw taxuma, mais teñ bëgg ñu dem wettalee ne mel nañu dem. Loolu moo tax li tax it barab yi bari ñu doon fa dem te demuñu ko. Li tax loolu tamit am na lu ma ci mën a wax, mais am na loo xam ne tamit dafa xaw a jafe. Mooy xam ngeen ne déplacement yi du ñemewu maa wax ne damaa sonn, kooku ñemewu ko parce que sama conscience la, xam naa li may wax ndax mag laa, mais maa ngi dox comme tout le monde, comme ñëpp. Comme xëy na ndax bu ma tëddoon ne du ma ñëw, mën naa feebar wala mën naa, ndax daaw sax am na at bu ñu ma fi tàggee sax fa ne dama wàccu liggéey, bay wax sax ne jàmbaari l'islam, man lan laa defal l'islam, kooku moom pare woon na. Mais loolu yëpp li ma bëgg a wax mooy kon ñemewu ma toog ne du ma ñëw. Li ma raw ragal rek mooy coono bi ngeen di jànkonteel, ak it dëkk yi ñu doon dem bari na, amuñu, ndax ku ne xam na ni man bi ñu fi ñëwee dañoo wut oto ndax bañ leen a sonal di daw ay kilomètres. Mais loolu bu wóor na ne nit ne bu fekkoonte ne amul ndimbalul Yàlla, mais duñ ko def. Wante nag gis nañu ne barab yu bari buñ fay dem, dëkk bu ne buñ fay dem, bu fekkoonte ne dañ koy organiser ba ñaari nit ak ñetti nit. Waaye wax dëgg Yàlla it, waxuma ñun dàquñu kenn de, waaye ñanuy fekki nañ leen bàyyi xel. Buñ ne ñaari nit dem, juróomi nit, 20 nit wala 30 nit dem sëf ab dëkk, loola ñëpp ñëw, kenn ku ne agsi ne la wutal ma fu may dal, wutal ma lu may lekk. Boo ko waxee, boo yeexee sax mu xas la ca. Loolu la ñu gën a daw, loolu dañ ko ragal. Waaw, te kenn du wax ne kooka la, dañ naan man maa leen fi indi. Wax dëgg Yàlla may nag foog mu jéem a dégager sama responsabilité, loolu da cee bokk. Kon loolu bokk na ci secret bi nga xam ne tax na ma bëgg ñu wàññi déplacement yi, ma bëgg ñu wàññi dëkk yi, ngeen seet nu ngeen koy organiser ba fu nekk nuñ ko war a defee, ñu di ko defee noo xam ne kenn du ci am jafe-jafe. Loolu rek la, loolu rek, loolu la, loolu rek la. Waaye ba ñu am fu ñuy dem wala fu ñuy tànn. Ñaare bi tamit xaalis yëkkatiwuñu, wallahi lancim yëkkatiwuñu, te wallahi bu ñu doon yëkkati du ñëw. Ñu ngi def suñuy pexe bopp yoo xam ne mën nañu am liñ bëgg. Waxuma ko pour tiitaru, ñun duñu tiitaru, parce que tiitaru gone yi sax defatuñ ko, waxuma laa mag. Mais dañuy wax li am. Li ma bëgg a wax rek mooy wane ne li nu tax a ñëw ci yéen, Yàlla seere na ne buñ dul woon xam li ngeen pas-pas bi ak jàpp ne ñëw gi am na dara lu mën a indi, duñ ko def. Loolu nag ngeen xam ne kon ko téye ko bu baax, téye xam ne yéen a fi nekkal sëñ Touba. Ñun liñ ci def, sëñ Mourtala doomi sëñ Touba la, waa kër sëñ Touba yëpp sëñ Touba la ñu. Kon ñun nag noo ngi nii rek, xaw ma fan la ñuy qualifié, ñoo xam yéen a xam. En tout cas bu leen ñu fexe ba dugal ñu ci rang boobu moom. Bu man li ci des mooy ndax moo tax lu ñuy mën a def dañ koy def ànd ko ak yéen. Bu ñu ñëwee ñu ànd ak yéen ci ànd ak nit ak nit. Waaw, du ñu ay ànd ak nit ki xar baax, ay karaama, parce que loolu yëpp dafa xajul ci ñun te daf ñu sonal rek. Bu ko defee nag loolu dañoo bëgg ngeen xam ne kon loolu moo ñu indi. Wàññi gi ñu wàññi barab yi ñu doon demit, yërëm leen ak jàpp ne bu doon nunu kese ñu wàcc fenn, bu ngeen di daxalee ci mbaar sax ñu def ko. Waaye da ngay ànd ak nit, yow bu ñu la yóbbu woon ci mbaar nga dal fa, mais moom mu ñëw ne nañ ma yóbbu ci hôtel, loo ci man te doo ko yëg. Bu waxee mu ne la sëñ bee ma wax ne nañ wax, te sëñ ban sëñ. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dafay ay gàllankoor yoo xam ne loolu tax na ñu bëgg ñu wàññi li nga xam ne mooy barab yi. Ngeen di ànd xam ne li nu yëkkati yéen fu ngeen mën a nekk ak li mu mën a doon rek, li leen tax a jóg mooy Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, ngeen gën a nekk benn. Sun réew mi itam nañ nekk benn, nañ fexe ba nekk ci jàmm. Jàmm mooy doxal àdduna. Nit mënul dugg ci ay wax, ay wax lu ne nga wax ko, lu ne nga dugg ci, mënul nekk ba pare di am di développé. Nanu ndax fi mu ne dëkki tubaab yi ñoo nu ëpp ay problème ci problème bu nekk, waaye lu ñuy def dañ ko régler ci seen biir ba jàmm am ca, kenn ku ne am sa nekk sa responsable. Waaye teel teel wax xaram xaram, ku ne wax sa morom ni nga ko waxee léegi ci réseaux sociaux yi, wax sa morom lu ñaaw, balaa sa xol a sedd da ngaa toroxal sa morom. Loolu jërë, loolu aw ay amul njëriñ. Ay bu ko nit woote Nañu fexe ba di def jàmm. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi fi nekk, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci kër yi nga xam ne mooy kër diine yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Di fi ñëw ñi nga xam ne ay parti politique la ñuy dem, ñun problème mu ni ngeen def nag la, ndax ñëpp a ngi fi. Man dama naan politiciens yi man comprendre lu mu leen, ndax mën nañoo xeexante fii, xëccante fii xeex, bu ñu génnee nekk benn. Moo tax man seen mbir wax dëgg Yàlla nag ma baal, waaye léeg-léeg du ma ci xóot. Waaw, ndaxte tey jikko bu rafet la. Damay wax ne est-ce que loolu sëriñ yi sax jikko woon nañ noonu? Sëriñ bu mer nag moroom jëm lu bokk ci moom sax dootu ko bëgg a gis. Waaw, bari na ci bëgg, du ñëpp nag, mais politicien mën na poñenteeg moom ne xeexanteeg moom léegi ci mbedd mi. Boo ci duggee sax yow te bokkoo ci, bu la neexee kenn juum dóor la korpañ, boo waxee mu ne kee laa doon dóor, buggee ne mu ne waa ndax lu mu ci yoon lu ci yoonam. Kon jikko la ju baax yoo xam ne ànd di su ngeen dee wut dara ngeen nekk ca, su ngeen ci defee du ngeen ay ennemi, may ay adversaire, du dara. Mais na ngeen nekk ci jàmm, bu kenn dugg ci xeex, bu kenn dugg ci ay détails yooyu, détail baaxul. Nañuy xool l'essentiel. Waaw, détails yu bari da lay jaxase rek ba dootoo xamal sax fa nga jëm. Loolu moo tax ñu di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci suñu réew jàmm, na ndaw yi nañ góorgóorlu jàng. Maa ngi lay wax monsieur le ministre tamit, jàng mi ni nga wax sëñ Fallou, fii bëgg nañ fi ay jàngalekat. Ñi fi nekk di jàngale dañu fi lañ nekk di liggéey, bëgg di liggéey seen doole ba noppi wëlbatiku di jàngale. Nga xam ne semaine bu nekk ñu jël ca ñaari fan, mu metti ci ñoom lool. Wax naa ko président, wax naa ko ambassadeur bu Italie bi, waxoon naa ko bu Espagne bi, wax naa ko États-Unis d'Amérique, ndax bëgg ñu di leen may ay séjour jàngalekat bu ñu formé mu ñëw ci kër yi, bu ko defee di jàngal xale yi, teg leen ci yoon. Na nga ko àggale président pour mu gën ñu ci jàppale. Kon bu fekkee fàtte nañ, kon ñi fi nekk ñëpp, defe naa dañ ne Seynabou Ba mi ngi fi, ak Maam Jaara Fam, ak Ibou Ndour, waaw, ak Mademba Dramé. Yéen ñëpp ngeen nekk benn, ñu yëf yi nañ nekk jàmm, nañ wut jàmm, loolu moo am solo. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, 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 Yàlla def jàmm ci àdduna bi, def ko ci réew mi, te lii nekk di ay guerre, Yàlla yemale ko fi. Ku xam day xam ne mën naa indi jafe-jafe, te Yàlla na ko fi Yàlla yemale, def fi jàmm. Waaye nun góorgóor ni ngeen nekk nag, jaamu leen Yàlla rek te nekk ci lu baax. Lu baax moom ak njub, ndax bari na yu am fi mu ne, lu bon yi rek a am, ay ñaari tur yi, ay rey nit, mais loolu moo indi problème bi. Naka jekk la ñi ko daan def ci jamono yonent yi, Yàlla dafa daan wàcce ay musiba yu dul jeex. Yooyu yëpp buñ ko bu fekkee mi ngi ci àdduna bi, lii rek lay dem. Mais problème bi nag mooy ña ca doonul dara, bu fitna ji ñëwee da leen di yóbbaale. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kon lépp lu nit di wax ci lu bon di ko wax, wala muy ñaan mu bañ a am, buñ ko ca wax, nañ jàpp ne luy lor doomu aadama rek. Yàlla terewul dara, lépp loo xam ne luy doomu aadama moo ko digle. Kon nañu gën a góorgóorlu. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.